Ñun ñoo nekk fii ci marché gare bi, di ay góor ak i jigéen, ay ndaw ak i mag, nekk fii di daan suñ doole di liggéey. Ginnaaw loolu ñu ngi siyaare bu baax Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Loolu noonu waroon a njëkkee ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Dëkk bi nag dëkku ndigal la, dëkkub taalibe la. Ñu bàyyi ci xel lool loolu. Yàlla dogal na bi nekkee fii ci gaar bi di liggéey ba jamono yi ci ginnaaw, maire ñëwoon fii ak ñim fi yebalan ne nu dañoo bëgg a yëkkati fii ngir dugal nu fii nii ci tabax yi. Te tabax yi danoo am ay jigéen yoo xam ne si wax dëgg Yàlla ay daankatu doole lan, te it dañuy teel a jóg. Ku ne xam na ni marché gare bi maanaam marché fajar la. Gën gaa kii 9 heures, 5 heures du matin, 3 heures la ñuy jóg di ñëw. Ay jigéen ñoo xam ne si ay jàmbaar lan vraiment. Waaw, léegi nag bi ñu yëkkatee ni ñu dañuy dugal fii ci tabax yi, ñu waxtaanoon ci ba juboo woon ci kàddu ba waroon a jóg ginnaaw tabaski, waaye am leneen lu fi xawaat ci loo xam ne si insécurité la, mooy am kon fi rey. Loolu nag bi mu amee, am na ñoo xam ne si d'accordoon sax, waaye danoo mujj maanaam ni loolu daal wax dëgg Yàlla maanaam ñemewuñ ko, seen fit mayu leen ko. Am ñoo xam ne si ña leen njaboote ñoo leen tere. Kon léegi ñuy sàkku bu baax a baax ci kilifa yi, di sàkku ci mairie, ñu fii nga xam ne si fii la xale yi nekkan, mooy fàqmaan yeeg band yi, ñu raase ko. Buñ ko raasee, incha Allahu ñun fas nañ fay yéenee dem, ndaxte ñun amuñu fu ñuy bañ ak fu ñuy nangu, waaye fi ñuy toog nan am sécurité, nanu sécuriser ba nga xam ne si bu ñuy toog di jaay sunum xel day dal. Ndaxte liggéeykat lay la nga xam ne si moo xam mën a gunge ci ab liggéeyam mooy sécurité. Benn liggéeykat faaw mu yorub xaalis, beneen bi ci des faaw mu yor bagage. Te ñun ñëpp ay njaboot lan bàyyi ci kër ga, te it bëgg a tekki rek moo nu indi fii. Kon nan nu dimbali rek waay fii tabax yi ñu maasale ko ba nga xam ne si nekk na terrain, ñu jox ñu ko. Loolu daal la ñuy sàkku bu baax a baax, di remercier nag kilifa yi nga xam ne si wax dëgg Yàlla dox nañ ci ay tànk jéego, ay jéego yoo xam ne si jéego yu am solo la ban dalee def sunuy démarche ba léegi. Di remercier wax dëgg Yàlla ñi nu àndal nga xam ne si saa su nekk ñi ngi ci mbir moomu ngir lan, maanaam mbir mi nekk loo xam ne si lu jub la, ba nga xam ne képp koo xam ne si kuy liggéey bëgg nuy nekk ci ay buntu kër jàmbur ñu nuy wax jóg leen ak yooyu, wax dëgg Yàlla gën a nunu. Liggéeykat bu nekk bu sañan day nekk ci marché, nekk foo xam ne si moo koy moomal boppam. Kon nag loolu ñoom kilifa yi ñoo noonu ci mën a jàppale, te dëkk bi dëkku yërmande la. Waaw, te Serigne Touba yaakaar naa loolu la ñaanan ci dëkkam bi, wa risqaha iccal atyabul alal fil usri wal yusri ala tawal. Waaw, na lépp jàppandi, comme jàppandi googu wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy jooytu kilifa yi, nan nu ko defal bu baax a baax a baax fii nga xam ne si fi la nekkee di fi sàkku sunu wërsëg. Kon nan nu tojal tabax yi ngir Yàlla, ndaxte tabax yi insécurité rek lay jur. Kon yaakaar naa kii dëngal ak ki nga xam ne si day ñëw di jaay di daan dooleem, kenn waru leen a yamale. Fekkee soxla nañ fii te ñun soxla nañ ko, ñun amuñu fu ñuy bañ wax dëgg Yàlla, waaye nag nan nu defal sécurité, nan nu defal poste police, nan nu defal ay toilettes yoo xam ne si dinañ ca mën a dem, ndaxte ay jigéen a fi nekk wax dëgg Yàlla, te ku nekk bëgg nga sutura sa bopp. Waaw, nan fi def poste police, nan raser tabax yi, bu ko defee ñu mën a dem ca tabax ya, continuer sunu liggéey, continuer sunuy activité. Waaw.
Mbooloo mi ñu jiite fii dana bokk ci loo xamante ne bii ëpp na 200 nit, te 200 bu ñu dee déplacé du dem, war nañ fa ni dem. Bu mu fekkee ay murid lan, war naa am lan jullikaay, am ay douche, am robinet set wicc. Ni ñu ko doon waxee, ñun taxul ñu ay góor Yàlla lan, te dañuy jaayante di liggéey. Kon bu ñu déplacé ñëw foo xamante ni dañ fiy liggéey, ñu bëgg nu fay jëlee, nanu defaral fee ba am sécurité bu baax a baax pour suñu jigéen ñi nga xamante ni dañ daan doole. 3 heures du matin lañ fi taxaw. Xam nga nit fu mu taxaw 3 heures du matin war naa am nekk foo am sécurité. Ginnaaw loolu 3 heures boo fi nekkee 9 heures ñu pare. Kon nañ góorgóorlu ci li nga xamante ne bii Xaadim wax na ko, nga xamante ne bii lépp lu mu wax ñun ñoo ko wax la. Ñun mbooloo waa gaar bi doon mbooloo moo xamante ne bii ëpp na 200 nit di liggéey fii di daan suñ doole, te benn ay taalibe leen dañuy liggéey ngir jaamu Yàlla ak lu ñu yóbbu suñu njaboot. Kon nit ki nag boo ko jëlee ci béréb, da nga koy yóbbu foo xamante ne bii bu fa àggee ëllëg man faa suturlu ak njabootam. Parce que kenn ci ñun am na koo xam moo ko soxnaam fi liggéey wala ay doom wala ay rakkam, tey bëgg na bu fi jógee fa ñu bàyyi njabootam mu nekk am fu am sécurité. Ñuy jooytu nag fu ne fu ku ko mën a jàllale, di wàcce suñu kàddu nag, di ñaan kilifa yi ku ko mën di dégg nga dimbali nu, wutal nu fu set wicc, fu leer, fu am ab taalibe mën a nekk pour jàppale nu ci.
Ñun waa gaar bi li ñu jooytu mooy lenn, Dañ fay nekk ak suñuy borom kër ak suñuy càmmiñ ak suñuy doom ak suñuy rakk di daan suñu doole. Bëgguñoo sàcc, bëgguñoo def naka sudul noonu. Kon bu ñu bëggee fekk nit ku baax nga boole ko nit ku bon, mënuñoo bokk place. Dañuy fob boole ñu foo xam ne ñañ fay nekkal ñoo bokk lu ñuy dund, ñoo bokk lu ñuy def. Waaye bëgg fob nit foo ko xam ne bokkut ak moom lu muy dund, bokkut ak moom lu nekk ci xelam, duñ neex a boole. Kon nag di nga ñaan ñu wutal ñu foo xam ne dañ fa mën a nekk di fa sutulu, di daan suñu doole te nekk faa xel mu dal. Ndax nit ki fu mu nekk te xelam daluñu tam du sotti. Nit ki fu mu nekk xelam day dal. Ba pare ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci koñ bi, ñun ñii guddi duñ ko tëdd nelaw. Ñii xëy na dañuy wax waaye dëkkuñu fi. Sama buntu kër nga ne timis laay tëju. Ngir buñ ñëwee ñii laaj sama buntu kër ñoo may fëgg ma ubbil leen buntu bi dugg, waaye Yàlla xam na ne fu ñu jullee timis tëj naa sama buntu kër. Ndax ragal takkusaan laay jënd, du ma jënd ci biti ba ñëw di sama kër gi. Kon nag ñun ñii fi dëju sax ñii ñu ngi jooy, waaye ñun ñoo war a gën a mën a jooy. Ñun fi nekk ak suñu njaboot, am sa njaboot doo yónni, doo def nenn, boo génnee sam xel lu dal. Ñu ngi ñaan ñu dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi ak jëm Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall.